Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 11 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru avril ci atum 2022. 11 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo, li ñu ciy tere tere waccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci yuñ sibi jikko yi ak jëf yi ak bëgg-bëgg yi ak jàngoro yi. Allahumma inni a'udhu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwaai wal adawa. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, bu ngeen dul woon def bàkkaar, sunu boroom dina leen fi jële indi fi aw nit ñuy def bàkkaar di jéggalu Yàlla mu leen di jéggal. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi bi yadihi law lam tuznibu la dahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yuznibuun fa yastaxfiruuna Allaha fa yaxfiru lahum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 2, gee 8 waxtu wu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili, di so 7 waxtu wu tegal 18 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 32 simili, waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.